Ndax ñëw ba ca
Xale yi bëgguñu grand monsieur de. Xale yi am na xale yoo xam ne bëgguñu grand monsieur, sawkatu lal la ñu bëgg. Gis nga bu dee grand monsieur nii, xale bu góor bu leen di teral, yor kat katam doon bureaucrate naan si si c'est ça, bëgguñu la.
Bu saaga
Dañ lay lekk, xam la lañ bëgg. Maanaam xale yi xam ne borom tuba yi wat yi naa la nangam taan di la coup de pied di la kii, yooyu lañ bëgg.
Ëpp la.
Ay foo nekk.
Ay foo nekk nga ñëw ñu dóor la mbëkk sa bëj bi wat. Yooyu lañ bëgg, ay bandi lañ, ay ñoo xam ne ay woyu lañu.
Te ngoone loo ci xamul, yenn saa yi ñu am far boo xamante ne bi comme grand monsieur lay doon, ñuy tibbe ci moom di jox woyu.
Di jox woyu bi.
Waaw.
Su guddi jotee ñu làng, maanaam xale yi nga xam ne tubaarkaala waddal tubay lañu. Ñoom la ñu bëgg. Xale yi ñi nga xam ne ñoom bii la ñuy def, moom la ñu bëgg. Xale yi nga xam ne bee la ñuy def di ko sël moom, ñoom la ñuy bëgg. Te boo xoolee xale yi nu ñuy rafetee ak nu ñu civilisé, jekk am maanaa, am personnalité, waaye ku ci gis sa far rek, koo ci gis faram rek, barki Nabil Moustapha Barki Nabil Moustapha, bëgguñu, bëgguñu, bëgguñu.
Kay day mel ni cat leen topp rek.
Ay xale yu rafet la ñuy doon.
ay bandi la ñuy doon, fréquenté ay bandi, fréquenté ay wëyu. Xam nga ne ay jógee ba Grand Dakar ñëw coppati moto ba fii, nañu waxante dëgg. Man de Grand Dakar laa dëkk nag, waaye nag wax dëgg Yàlla duma leen ci faral.
Suñ jëlut gaal.